Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki ami internet association Ànd Taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Baye Sowru di leen nuyu tey fii ci diwaanu Parcelles, ànd ak équipe bi nga xamante ni ñoo di waa Cas Urgence sur le terrain. Li nga xamante ni moo waral suñu déplacement, ñu jóge koo Yëmbal ñëw fii def si fi intervention ci malade mental bi nga xamante ni moom ngeen di gis. Wax dëgg Yàlla, ba ñuy tàmbali suñuy kàddu jëkk, dañ ci sant ki nga xamante ni moo di commissaire Xuma, ndax ginnaaw bi malade bi sonale ay waajuram ci ay menaces, di leen indil ay jafe-jafe, di leen indil ay problème, papaam nekk mag bi baay bi jaaxle daw dem police. Wax dëgg Yàlla, moom commissaire Xuma nekk koo xamante ni day bàyyi xel liggéey Ànd Taxawu ñu wéradi. Bi mu gisee papay malade bi, xam ni kii ku sonn la, te it hôpital yi accompagnement bi dafa metti, rawatina garab yi ak hospitalisation bi, mu interpellé ci directement association Ànd Taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax, ngir ñu ñëw taxawu ko te Yàlla rek tax. Ginnaaw bi ñu jotee feu vert, Baye Pape Niang yebal équipe bi ñu bàyyeekoo fële ci Yëmbal ñëw fii ci diwaanu Parcelles. Suñu bëgg-bëgg ci moom, comme ni ko Baye Pape Niang waxee ak waa association Ànd Taxawu ñu wéradi, dafa bokk ci suñu liggéey. Fépp fu malade mental nekk di fitnaal waa koñ bi wala di fitnaal seen waa kër, bu ñu jotee ci Ànd Taxawu ñu wéradi, lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw def intervention boobu balaa mu fay def musiba. Loolu moo sabab suñu teewaay fii ci diwaanu Parcelles. Suñu yéene mooy suñu fi jógee jël ko moom jëkk yóbbu ko directement hôpital psychiatrique bu Mbao, hospitalisé ko fa. Lépp tout ce qui est financier, association Ànd Taxawu ñu wéradi moo koy def te Yàlla rek tax. Rawatina ki nga xamante ni moo di Baye Pape Niang. Ginnaaw bi ko commissaire Xuma interpellé rek, li mu wax mooy: Baye Sowru, nañu dem jël malade bi te Yàlla rek tax, taqale ko ak ay mbokkam, taqale waajuram bu góor bi ak fitna yi muy dund te Yàlla rek tax. Nañ ko jéem a jël def le tout hospitaliser ko fële ci hôpital bi. Lépp loo xamante ni lu mu laaj la rek ci wàllu wér gi yaramam, association Ànd Taxawu ñu wéradi pare nañu pour def ko ci malade bi, ngir ñaan Yàlla sunu borom may ñu bis bu ñu koy jëliwaat hôpital di ko indi fii, fekk mu nekk koo xam ne dafa àndaat ak xelam. Loolu rek la ñuy sàkku. Képp koo xamante ni rek yaa ngi gis vidéo bi, ñoo ngi sàkku ci yow nga ñaanal ñu kaa bii ñu ñëw jël fas ko yéenee taxawu te Yàlla rek tax. Yàlla nañu ci Yàlla may ndam, ndax suñu ndam mooy malade buy fitnaal seen waa kër, ñu taqale ko jëkk ak seen waa kër balaa fitna di am. Bu ñu ko taqalee ak moom, même bu ko suñu doole matewut, ñu jéem jaayante ak Yàlla hospitaliser ko, lépp lu mu laaj ñu defal ko ko. Waaye li ma wóor mooy way juram bii de, ku ko gis xam ne gëj naa dallu. Lu tax gëj naa dallu mooy ñun bi ñuy ñëw sax ñu ngi ko fekk ci télé bi mu taxaw, doomam ji taxaw ni def yaramu neen. Boo ko xoolee rek xam ne ko agressif la, te papaam mag la, mënalatu ko dara. Kon tey bu ñu ko jëlee ñun yóbbu ko hôpital, dina bokk ci guddi yu jëkk yoo xamante ni moom papay malade bi dina nelaw, seen waa kër dina nelaw, waaye waa koñ bi aussi dinañ nelaw. Loolu moo tax lu mu gaaw gaaw ñu jóg ñëw fas ko yéenee jël si yóbbu ko fële ci hôpitalu Raffinerie Mbao, jaayante ko ak Yàlla te Yàlla rek tax. Dinañu jéem a xool papam lan la ñu mën a wax ci nga xamante ni moo di doomam.
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax. Maa ngi El Hadj Maodo Malick Sène.
Noo tudd?
Mais Waaw, amoo benn problème, mooy c'est que xam nga rek life bi dafa tar quoi, est-ce que comprendre?
El Hadj, lan mooy sa problème?
Moo tax nit yi, nit boo rombee da nga koy jox gëdëm franchement, parce que ñun ngor la ñuy doxee quoi, parce que defuma taatu neen, maa ngi sol short.
An say yére?
Jàppee ma ko quoi.
An say yére?
Short bi rek nëbb na lu bëri quoi.
Waaw, an say yére?
Sama yére yëpp laa sànni.
Lu tax nga sànni ko?
Ndax gore, est-ce que du ma liggéey ba sonn gaañ midi guddi, xam nga ngeen sama bopp bi ku romb El Hadj, El Hadj, El Hadj, te xaw ma leen franchement.
Sa bopp bi lan moo ci nekk?
Bopp bi metti déjà, man damay xalaat lu bëri, est-ce que comprendre? Damay xalaat rek, le penseur man la, est-ce que te boo weedee laaj ma question boo xamul.
Da ngay tux?
Damay tox cigarette.
Ak lan?
Non, whisky laay naan, whisky.
Non, tux cigarette ak lan ngay tux?
Cigarette kese, bàyyi naa loolu, bàyyi naa ko.
Non, waxuñu loolu, nee nañ ñu beneen bi tamit moom tuwaar.
Non, jamais, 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 boobu baaxul.
Léegi yow tey Léegi lan moo tax yow ngay nekk ci koñ bi turbale fii?
Dafa jigul quoi. Du ma troublé, du ma
Sa papa amul jàmm, waa koñ bi amuñu jàmm.
Mais ku yor Ah.
Ah, lu tax? Xanaa yow gisoo ñu ñun ay gentleman comme yow, ay jeune comme yow.
Jantal respectable, mais xool ma, damay tërën.
Waaw, mais ñun ñoo ngi sol yére da moo tax nga sànni say yére.
Non, sànniwu ma ko. Xoola, gis nga sa benn copain Moussa, dama sànni sama yére, mu romb ne ma: "Booy, an sa yére?" Ndax mer mu may ma yére. Gis nga ci même jour bi, ah, sama sœur bi di wax rek sa yére yi ñu lay may. Xoola, ma jël ko sànniwaat.
Yow am nga soxna?
Ah, ma soxna.
Bëgg nga am soxna?
Waaw, soxna bu rafet, mais cool, mais dama amul xaalis quoi.
Non, jigéen xaalis yoru ko.
Ay, mais xaalis la ko yor, xam nga.
Lan ngay liggéey?
Responsabilité, def naa armée, def naa lu nekk, def naa lu bëri.
Lan nga bëgg a liggéey?
Moo bëgg liggéey waa, mais cool.
Paa bi taxawoon fii léegi sa lan la?
Ndax xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma ko.
Sa papa la. La moo tax bëggoo xam sa papa teg yow coono yi nga ko teg, xanaa gisoo ni sa papa mag la.
Gaay gaay.
Paa bi gisoo ko, nee na am na 80 ans ba pare amee ay tawat. Yow tey nga war ko sécuriser di ko indi lay problème.
Xam nga la moo ko sonal? Gis nga kër bañ na ko ba du ma gis
Fooy nekk?
ci kaw a kaw wala ci angle ba fee ci peexu, gis nga di si di.
Dafa dem ba waa koñ bi dañ laa commencé ragal, boo tëllee ci mbedd sax ñuy daw.
Non, ragal ñu ma ne ragal, au contraire. Xam lu ñuy def? Xam lu ñuy def? Ñuy romb di ma saagam xale yi di may romb ne ma: "Yow, wax ma lu leen neex", ma ree foo ak ñoom.
Léegi ñu tax a jóg. Dañ laa bëgg a tàqale ak fitna bi nga xamante ni yaa ngi koy dund ci secteur bi benn. Tàqale la ak sa waajur bu góor bi nga xam ne yaa ngi koy fitnaal. Tàqale la ak waa koñ bi nga xamante ni yaa ngi leen di fitnaal. Xam nga fuñ la jëmee?
Fan?
Xamoo ko?
Xaw ma ko fan.
Xam nga hôpital ba nga ñu yóbbul hôpital, nga hôpital nga dallu fa.
Non, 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 gars yi, non.
Il faut nga dallu fa.
Dafay metti, dama soxla sport, xoola.
Parce que bu dul loolu waa koñ bi dañu am jàmm. Yow il faut nga jóge ci koñ bi, waa koñ bi am jàmm, nga am jàmm.
Non mais gars yi, man mënu ma fi juddu, mënu ma fi juddu, def fi lu ne, def fi lu ne, nga bëgg ma génnee pour dëkkaloo ma hôpital.
Ba pare toj fi. Toj nga fi de, ndax waa koñ bi yëpp amatuñ jàmm ndax yow. Loolu du yoon. Yow yaa war a sécuriser koñ bi yow. Lu tax defoo loolu? La moo lay gaañ ni sa jëbi?
Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko, waxoon naa la ko. C'est que xam nga la xam nga temps ma jël, damay yeewu, bañ na ko ba 9 heures, damay dem géej seet fa bal football, man ko damay football nice.
Nga xam ne ñoo ñëw fii def si intervention ngir taxawul ko doomam ñu te Yàlla rek tax. Baay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Baay booy, ndax mun nga ñoo fàttali tur bi?
Man Amadou Sène laa tudd.
Baay Mamadou, tey lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni mooy sa doom bi tax ñu ñëw fii tey ci diwaanu Parcelles?
Waaw, li ma leen ciy di wax de, xanaa ma jéem ko tënk rek, ndax bu fekkee ne dama war a wax yëpp fi la ñuy fanaan. C'est un garçon boo xam ne maa ko jur. Il fait aujourd'hui 31 ans. Bon, depuis presque plus d'une quinzaine d'années, il a commencé à dévier. Dévier naka am de mauvais compagnons, di tux yamba, di naan sangara. Ce qui l'a rendu dans cet état-là, ce qui l'a mis dans cet état-là. Bon, on a essayé de gérer ça. Bi mu ko dalee, dem na fi sax ba tëb ci étage bi ne dafay xaru. Il a eu une fracture lombaire. Ça m'a coûté les yeux de la tête parce que CTO laa ko hospitalisé. Ku am fracture lombaire, tout le monde sait que ne ça coûte excessivement cher. Bon, j'ai géré. Ensuite, comme qu'il avait cette pathologie-là, ils m'ont conseillé de l'amener à l'hôpital Thiaroye. On l'a amené à Thiaroye. Sa première hospitalisation, maa ko hospitalisé ak moom. Donc je suis resté avec lui pendant 15 jours. 15 jours yoo xam ne j'étais détenu, j'étais un détenu parce que je passais la nuit avec lui. On nous enfermait dès 19 heures, hein, jusqu'au lendemain matin. Donc fa laa daan tëdd di fanaan. À mon âge, j'avais plus de 70 ans. Bon, mu génn fa, ñu continuer di traiter, di traiter, muy jël un traitement ambulatoire. Bi mu demee dema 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 dem, on a tout essayé pour tënk daal, mënuñu réussir. Pourquoi? Parce que à l'hôpital, on nous a dit que ne tant que bàyyiwul yamba du wér. Son traitement nag pouvait durer 7 ans, c'est ce qu'on nous avait dit. On n'a jamais réussi à lui faire cesser de fumer. Donc il a continué à fumer depuis ce temps-là ba léegi, ba fi mu nekk nii. Donc situation boobu lay vivre ak moom. Ñu delloo ko hospitalisé foofu, ñu jógewaat fa, mu toog ne jëlatul traitement yi. D'ailleurs sax, après, pendant un certain temps, sa sœur qui est infirmière nous a conseillé de l'amener ici au CPAD, à l'hôpital Fann. Ñu ko indee foofu, mu jël fa traitement pendant presque une année.
Ça allait bien, bien que muy continuer du tux yamba, ah, mais parce qu'on n'a jamais réussi à le sevrer totalement. Donc mu continuer foofu, mais ça allait bien. Ñu wutal ko fu mu liggéey, mu def commencé xëyu ndaw yi di nettoyer mbedd yeeg yooyu. Liggéey na fa pendant 4, 5 mois. Xëy benn bés ne loolu du liggéeyam, il a arrêté. Bon, il a arrêté, loolu du liggéeyam. Or loolu du liggéeyam, jàngam BFEM la yem, il n'a que le BFEM, hein. Bon, te BFEM bi ba mu ko amee aussi, dañ ko dàq pour mauvaise conduite. Donc bañ ko dàqee pour mauvaise conduite, avant muy nekk ci situation bi yëpp, je l'ai mis dans l'armée. Un an après, on l'a renvoyé pour très mauvaise conduite, fume yamba, sàcc, machin et tout ça là. C'est ce qu'il a continué ici. Donc fa la nekk ba léegi. Donc man li ma mënoon jéem naa ko. Fi mu ne tële naa. Léegi nag dem na ba nga xam ne man lay agressé. Bu ñu déggoon si kër gi léegi moon leen sama fenêtre ni ma ko dajee, buntu kër gi, xeer yi mu ci doon dóor démb, n'est-ce pas? Barka démb rek xeex na fi ak benn waaye ci mbedd mi. Donc il commence à être vraiment impossible, je n'en peux plus. Mënuma xeex nag avec un garçon de 31 ans, moi j'en ai 80. Su fekkoon ne ba may am doole la, dinaa ko seq ak moom. Mais fi mu nekk nii, xam naa ne su ma ko seq ak moom, dinaa jël bakkanam, te su ma jëlee bakkanam nañ ma téye.
Ndax yow ak moom rek yéen a nekk wala nekk nga ak ay?
Yaayam, maak moom ak yaayam. Yaayam mi ngi si kër gi.
Ndax tey wóor na ci mag comme ça, âge 80 ans, yaram bi mënatu ko, nga nekk ak doom joo xam ne dafa tawat waaye parce que
Je dors pas, je dis que je ne dors pas parce que day xëy génn, il rentre à des heures impossibles. Man, j'ai donné des instructions pour ku fëgg sama kër, bala ngeen di ubbi, na ngeen identifier ba xam, parce que mun na ànd ak ay voyous. C'est un voyou, mun na dem ànd ak ay voyous, ñëw ñu agressé ma. Donc du ma ubbi noonu. J'ai donné des instructions. Quand il vient nag, il prend des cailloux, il balance partout, il tape, il défonce tout. Wóorul, wóorul. Man ak yaayam ñoo fi nekk, ak sa sœur, sa grande sœur qui est avec un bébé d'1 an et son frère de 7 ans. Kooku mënul dem fenn di téye kenn. Voilà.
Est-ce que tant que yéen a ngi ak moom, mu ngi ci koñ bi wala mu ngi ci kër gi, seen xel dina dal?
C'est un danger pour le voisin, les voisinages, moom ci boppam. Mais déggu la li mu la barka démb la attaqué fii nit, gisoo ni ñu ko def, dañ ko dóor. On est venu me dire que ne mi ngi xeex fële, ma bàyyi leen ko ñu rey ko. Mais parce que je n'en peux plus, mënu ma ko.
Kon tey
Je sais que ne c'est un danger pour le voisinage, c'est un danger pour nous, c'est un danger pour tout le monde. Ñi nekk fii ñëpp xam nañ ko. Ah, day war di taxawaalu, amuloo pièce, amuloo lii, ndax ñaan rek. Man kenn xamaluma loolu man.
Est-ce que day faral di menacer, dina leen di menacer?
Toujours. Démb ci mbënd di fëgg dënn, naan ma sa jabar mi ngi nii di la ree parce que maa lay harcelé, fëggal sa dënn waay. Ah, koo koy wax dëgg Yàlla.
Tey lan ngay xaar ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ginnaaw coono yi nga xam ne dund nga ko ngir ñu taxawu la te Yàlla rek?
Xanaa ñu téye ko rek. Man ku ma téyel kii rek laa bëgg a dee. Wax dëgg Yàlla, su ma amoon ay moyens, n'est-ce pas, maa koy teel sama bopp, parce que dinaa fay ay nit ñu yeewu ko, peut-être jéng ko, parce que même si c'est interdit, mais dinaa ko def. Waaw, noppalu. Moi, je suis un vieux militaire, j'ai fait presque 40 ans d'armée. Su may moytu am na lu tax, ndax xam naa ne su ma seqee ak moom dinaa ko rey wala mu rey ma, bien sûr. Mais comme que du ma nangu nag mu rey ma wala mu may rey, dinaa dem ci kawam. Voilà, donc loolu lay éviter, mu ngi noonu.
Comme ni ñu ko déggee, wax dëgg Yàlla, waajur bu sonn la, ndax nekk ak doom ju nekk malade mental rek, rawatina koo xamante ni daf lay faral di fitnaal, rawatina koo xamante ni day faral di tux ak yu ni mel. Ginnaaw loolu lépp nag, lii moo tax rek ñuy jàmbat centre bi nga xamante ni Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñu ngi ko taxawu, tàmbali ko di ko tabax fële ci Benteñe. Tey su fekkoonte ni suñ centre boobu pare woon na, ndax kii dañ koy jël yóbbu ko hôpital, hospitalisé ko, après ñu bàyyiwaat ko mu ñëwaat ci koñ bi? Déedéet. Bu doon seen suñu centre boobu pare na, bu ñu ko jëlee moom malade bi yóbbu ko hôpital, hospitalisé ko ba pare, su fa jógee directement lay dem fële nga xamante ni moo di centre bi nga xam ne moom la association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di tabax. Ñoo ngi ñaan Yàlla balaa 2024 di jeex, Yàlla na suñu centre boobu pare ngir ñu mën a taqale way jur yi ak fitne bi ñuy dund ak seeni doom, ndax bu mag mu toll nii munul lekk, munul naan, munul nelaw, ndax tellement fitne yi nga xamante ni mu ngi koy dund. Waaye ñu ànd tàllal Yàlla loxo, jël doomam ji ànd ak waajuram bi jubali fële nga xamante ni moo di raffinerie Mbao. Di sant bu baax a baax commissaire Xuma, intervention bi am na solo. Yàlla na Yàlla fay tabarkel. Jaajëf.
وإذا طبخت مرقة فاغسل ماءها ثم انظر أهل بيت من جيران فأصبهم بالمعروف. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن إن كنت من قبله لمن الغافلين.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki ami internet yu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Baye Sowru di leen nuyuwaat tey fii ci diwaanu Bargny, comme ni ko Baye Pape Niang, njiital association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, sàkkoo ci année 2024, ñu nekk ci mois de janvier. Ànd Taxawu Ñu Wéradi indi ay coppite yu bees, andi ay doxalin yu bees, rawatina taxawaay bu mucc ay jëm ci ñi nga xamante ni ñoo di ñi am tawatu wér di xel, muy malade mental yi. Loolu moo tax tey bii ñu ñëw nii mooy suñu deuxième cas. Comme ni ngeen koy gisee noonu, ñu ngi xëyoon wutali fële ci diwaanu Parcelle, ginnaaw benn malade mental bu fa nekkoon, moom tamit nekk ak waajuram bu góor, waajuram bi nekk mag am 80 ans, nekk ancien soldat, nekk ak soxnaam ak benn doomam bu góor boobu am 31 ans, waaye di ko fitnaal fitna yu jéggi dayoo. Sànq ci ay kàddoom, moom góor googu mu ngi doon wax ne xamul kañ la gëj a nelaw, ndax lan fitna bi nga xamante ni doomam jooju mi ngi koy teg. Ba démb bi mu jaaxlee ba jaaxle, dafa mujjee daw police bi nga xamante ni moo nekk fële ci Parcelle unité 15. Ñuy ci profité occasion di nuyu ki nga xamante ni moom moo di commissaire Xuma, ndax moom bi fa wayjuru xale bu góor bi demee expliquer ko cas bi que ni doom ji da koy menacé, da ko bëgg a rey, da koy fitnaal, li mu ko wax rek mooy xaaral ma woowal la ñoom Pape Niang, waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, ndax ñoom su fekkante ne intervenir nañ ci, liñ ci mën rek mooy dem jëlal ko malade bi, yóbbul ko ko hôpital. Waaye bu fekkente ne association Ànd Taxawu Ñu Wéradi la, jàpp nañ ne di nga am solution. Looloo sababoon ñu teewoon foofu ci diwaanu Parcelles. Ginnaaw bi ñu demee gis ki nga xamante ni moo di malade bi, gis waajuram bu góor bi am yërmande ak ñeewantal, tax ñu jëlee ko foofu. Ci jamono bi ñuy àddu, mi ngi foofu ci hôpital Sicap Mbao. Li tax ñu indi ko fa mooy bëgg ko taqale ak ay waajuram, taqale waajur yi ak malade yi nga xam ne dañuy fitnaal seen ay waajur. Loolu moom association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ci 2024 bi daf ci jël yeneen décision yoo xamante ni amatul xaar une heure de temps, amatul xaar 2 heures de temps. Le fait que am na malade mental bu nekk ci biir kër di fitnaal seen waa kër, ci instant bi ku appel bi ñëwee rek, instant boobu cas urgent dañuy jóg automatiquement dem. Ndax ni ñu koy waxee rek mooy ñi nga xamante ni dañoo faral di am tawati wér di xel, comme ni ko Sénégal baaxoo tey, buñ demee bay menacé dinaa la rey, dinaa la def li, dinaa la def laa, bu ñu ko seetaane bis bu ko defoon tamit lan la ñuy wax? Ki mu rey rek mooy perte, ndax dañ naan àndut ak xelam. Loolu moo tax Ànd Taxawu Ñu Wéradi di daw gaaw sauver yenn waajur yi nga xamante ni ñu ngi dund fitna. Li moo tax saa su nekk ñu ngi doon woote ñi nga xamante ni moo di état wu Sénégal. Malheureusement wuy si wuñu ci suñu woote, ba Yàlla dogal tey ñu war a ñoom nekk seen weer yu mujj, war a tàggatoo ak sénégalais yi. Lan lañ doon woowee état wu Sénégal? Mooy centre boo xamante ni dañ ciy def malade mental yi. Wax dëgg Yàlla, 2018 ak léegi ñu ngi koy dagaan, Yàlla dogal na jotuñu ko am. Ànd Taxawu Ñu Wéradi di def ay dëbb dëbbalam, di def ay jugaka daanoom, ànd ci ak waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi ak ñi nga xamante ni ñooy borom xol yu laabi ak Baye Pape Niang, ba Yàlla dogal ñu may ñu benn terrain fële ci diwaanu Benteñe. Ànd Taxawu Ñu Wéradi woote appel pour ku ñu mën a jàppale te Yàlla tax, pour ñu tabax centre malade mental yi. Waaye mu mel ni ba léegi gars yi dese nañoo dégg woote bi. Waaye nag Ànd Taxawu Ñu Wéradi, membre yi di cotiser, di jaayante seen ñaq, ba fi mu toll nii def nañ fondement ba clôturer, def fa benn magasin boo xam ne fa la ñuy def yëre malade mental yi. En attendant, kon tey lan mooy suñu bëgg-bëgg? Mooy def fa ay néeg yoo xamante ni tey su fekkonte ni kër googu pare woon na, kon cas bii ñu ñëw fii ci Bargny, bu ñu ko jëlee ba pare yóbbu ko hôpital, du dellusiwaat fii ci kër gi di fitnaal seen waa kër. Kon dañu ko yóbbu directement ci centre ba ngir noppal ay waajuram. Bi ñu yegsee ci kër gi, fekk ñu yeew ko. Li ñuy yëg rek mooy baay bu demee ba yeew doomam, amatul lu ko gënal. Waaye naka pexe nu muy def su ko yeewul mu gaañ ko. Gis ngeen li mu yàq ci kër gi, gis ngeen li mu def kër gi, te kii xale la te papam mag la. Ay jigéen a fi nekk, dajj na seeni bunt, yàq, di menacer. Tey bu ñu ko yeewul woon, amaana heure bi dina fekk mu def musiba. Ginnaaw nag bi ñu demee foofu ci hôpital psychiatrique, doon nañ lijjanti place pour suñu amoon place bu ñu ko yóbboo dañ koy hospitaliser. Ànd Taxawu Ñu Wéradi di taxawu ko, faj ko ba mu wér te Yàlla rek tax.
Waaye malheureusement place amul. Li ñu mën a def rek tey mooy intervention bi, ñëw gaaw jël si ko, yóbbu ko foofu ci hôpital ba, ñu injecté ko mu nelaw, bindal ko ay garab, ñu jënd ko, andiwaat ko fii le temps que hôpital bi di am place. Bu ñu woowee automatiquement ñu ñëw jël si ko, yóbbu ko foofu ci diwaanu Sicap Mbao ngir mu nekk fa comme yeneen malade yi nga xamante ni an taxaw ñu wér di mi ngi leen fa hospitalisé di ko jaamoo Yàlla te jëmmi Yàlla rek tax. Ma jàpp ni tey su fekkonte ne waajur bii amoon nañ place, jël doomam ji hospitalisé ko, moom guddi tey dina bokk ci guddi yi muy njëkk a nelaw, parce que ku nekk ku mel ni mënoo nelaw, mënoo lekk, mënoo am xel mu dal, rawatina jigéen ñi. Kon an taxaw ñu wéri daal teew fii ngir récupérer ki nga xamante ni moo di malade bi. Balaa ñu ko dem dinañu jël ki nga xamante ni moo di waajuram bu góor, moom mu expliquer ñu lan mooy jafe-jafe yi. Ndax mën nga ñoo wax sa doom bi moom nan la tudd?
Waaw, mu ngi tudd Boubacar Diallo.
Yow nan nga tudd?
Man Mouhamadou Saliou Diallo laa tudd.
Baye Mouhamadou Saliou, Mouhamed moom kañ la ko tam feebar bi commencé daal?
Affaire bi bu ko feebar bi commencé yàgg na, mi yóbbu hôpital nañ ko ñetti yoon, mais buñ ko hôpitalisé ba mu wer ñu ñëw bii nii rendez-vous bu mujj bi mooy rendez-vous 8 mois la amoon. Léegi nag su demee ba mu yaakaar ne wer na, mu commencé liggéey, parce que moom mun na métier affaire vitrine yi la jàng métier. Léegi bu demee ba liggéey ba yaakaar ne wer na rek, mu ne comprimé bi dafay weex ci moom, mu dal di ko bay te ñun duñu ko yegg. Xam nga léegi moom rek desan ak comprimé ji mu wóolu nañ. Léegi bu demee foofu ba ay 2 weer, 3 weer, affaire bi dellu si waat ci moom ak doole benn yoonu rek. Loolu moo ko dal nii.
Ndax moom dafa nekk feneen fu bokkul ak yéen, nekku leen ak moom?
Non, yeneen saa yi bu fekkee ne day liggéey, ñun dañuy nekk feneen, moomu mu xëy di, xam nga man bu may xëy léegi may dem fële, moom muy xëy di dem fee. Man yaakaar ne wer na, damay xëy rek di dem. Su ma ko laajee est-ce que jël nga comprimé, mu ne ma waaw jël naa. Fekkee nag jëlu ko, loolu moo koy dalati ni yoon bii.
Ndax moom jot na am soxna?
Déedéet, amagul soxna.
Amagul soxna. Ci jamono bi yan fitna lay dund ak yéen?
Boo gisee amagul soxna ba léegi nag, loolu moo tax waroon na am soxna bu yàgg, mais lii moo lu muy affaire di ko dellu si waati nii, loolu moo tax amagul soxna ba léegi.
Ndax moom daf leen di menacé wala di yàq ak yéen?
Gis nga lii nii lii moo ma foq fii, dafa ma dóoru fii nii coup de tête. Lii dafa néewoon, dama mujj jëm jënd comprimé, dama la hôpital de, wax dëgg Yàlla waa ji dama jënd comprimé ma antibiotique, moo tax lii seey. Li gën a lii nii. Waaw, moo ma def sama façon dalla bu dul dalla bi. Waaw, moo ma ko def nag.
Léegi lan moo tax ngeen yeew ko?
Boo lu tax man ñu yeew ko, li ngeen gisee nii, dafa ñëw ci kër gi nii, sama kër mbokk la. Léegi ñu ngi dëkk fale Kër Massar. Léegi bu ñëwee fii, dafa ñëw fii dàq xale yépp ci kër gi, sama doomu mbokkee ñu génn. Fekke soxna si dafa dem seeti yaayam di feebar. Léegi nag mu ñëw fii, mu dàq xale yi ñu génn, ñu dem uti fu ñuy fanaan. Bés boobu quartier bi yépp nelewul, quartier bi yépp nelewul. Léegi mu ñëw fugg fii, mu dajji benn fenêtre, mu dugg, mu yàq li ngeen di gis. Léegi xale yi bu ñu woowee fii, ban heure la ñuy ñëw fii? Booru 7 heures. Bés boobu, bu bés bu njëkk bi dañuy ñëw fii booru minuit, booru minuit la ñuy ñëw fii. Ñu fekke ko fii, ñu bore ak moom fu. Bés boobu la ma kii man ak moom rek ci biir néeg bi, mu toj buntu bi yëpp. Léegi maa ak moomu fii ci biir néeg bi ba bot set, nangul ubbi sama rakka bi ma ànd ak di génn. Man itam ma ragal ne su ma ko forcé ma ubbi, léegi mu ubbee rek mun na gaañu kooku. Léegi ma bàyyi ba suba, après mu ubbi, ñu dugg, mu bu génnee day dem dellu si waati, day dem dellu si waati. Léegi xale yi yëpp dàq leen fi, mu deesee ak kër gi. Léegi bu ñu yëgee loolu itam, ñu ñëwaati fii, fekke bés boobu ñu dajji ko fii, mu dajji lii ngeen di gis ni yëpp moo ko daj.
Waaw. Ndax ku am doom ju mel nii, nekk mag bu toll nii, ndax wóor na ngay faral di kërti kërti ak moom?
Ah, wóorul de, wóorul de, waaye mënul ñàkk. Ñàkk a pexe moo ko tax, ñàkk a pexe moo tax. Xam nga kii moom presque 33 ans, man maa ngi yor 65 ans. Léegi man moo ma ëpp doole, moo ma ëpp doole ak doole bi nga xam ne maladie mentale am na ko, ëpp na ma doole ñaari yoon. Mais su ma gisee muy yàq, damay jaay sama bakkan pour mu bañ a yàq lu doomu aadama yi liggéey. Mais damay jaay sama bakkan pour loolu bañ a am. Loolu moo tax ma def ko.
Damay jaay sama bakkan ngir loolu bañ a am. Boo ko déggee sax xam ne waajur la buy dund fitna, waajur la buy dund coono, waajur la buy dund naqar au fond du cœur.
Parce que dans l'islam, ya Yàlla, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أعوذ بالله من النار.
Amin yaa rabbi. Tey lan moo lay metti?
Louange à Allah, Seigneur de l'univers.
Déedéet, waxuñu loolu de. Yow lan moo la metti yow?
C'est un seul Dieu, salut l'univers, que paix et sur notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, avec ses compagnons jusqu'à jour dernier.
Lan déglu, xaaral. Lan moo tax ñu takk la? Lu tax ñu takk la?
Ah, man dama wax mu ne dof laa de. Ah, loolu la de, waaw, am nga léegi bu ma ko la dof la.
Dañu wax ndox moo tax ñu yeew la.
Waaw, loolu. Ah,
Lan ngay def? Da ngay doore, da ngay doore.
ah, xaw ma dara.
Kii taxaw sa lan la?
Na man kii xaw ma ko.
Xamoo ana yow, ana sa papa?
Sama papa deen.
Kañ la dee?
Ah, yàgg na.
Yaa lan moo ko rey?
Waaw. Est-ce que du corona?
Ci jamono corona bi la.
Waaw, sama yaay Ebola moo ko rey.
Sa papa corona, sa yaay Ebola.
Mooy man tuberculose.
Yow tuberculose moo lay rey.
Waaw.
Musiba naaru laay. Léegi dama léegi waxuma lool, ma ne kon yow sa papa dekkiwaat na, ñëwaat na de, corona indiwaat na ko de, gis nga ko.
Ah, comme caaxaan faaxee.
Waaw, caaxaan faaxee.
Gari meeke.
Léegi yow la moo tax ngay yàq kër gi fii? Lu tax? Ma ne kër gi lu tax nga koy yàq?
Oh là là là, ça c'est trône.
Waxuma ay drone de, waxal.
Ça c'est trône.
Tontu ma ci olof bi ma la laaj.
Non, non.
Tekki nga def ma ni ngay def waa kër gi, dégg nga? Su ma la tekkee du da ngay dof dof, yow sadik nga, nga am doole.
Non, dof ma. Waaw.
Su ma la tekkee rek nag ma doon dégg
Man sawli laa de.
nga.
Ko yóbbaale, may naa leen ko.
Yow ñun xam nga lan lañ bëgg nga may nga may jàmm ak salaam.
Ah, amul problème, léegi bàyyi ma def saw ñëw. Ñu def conférence ci Bible bi wala dama lay doon.
Jógal
Ñu nga taxaw, mun nga taxaw.
léegi, pare nga?
Ah, pare na, waaw.
Pare nga? Da ngay dóor. Pare nga?
Waay.
Aca dóoral, dóoral, dóoral.
Asa dóora dóora.
Boo dóorul rek ma dóor. Dóoral gaaw. Yow xanaa yaay Zaki sax.
Beneen tubay.
Aca takk jóg.
Moom kay wax na la ko, nee na la sawlin la. Aja nañ dem.
Aca sécurisé, ah sécurisé.
Amul beneen tubay ah.
Amul fii beneen tubéy.
Beneen bu bay bu waaw, añ
Est-ce que ndekki na?
Man nekk gu ma de.
ndeke na kay, ndeke na, ndeke na,
Am naa sa mbur muy fe.
Buñ
ndeke na kay,
Am naa mbur fe.
demee nga ndekki, buñ demee nga ndekki, waaw.
ndeke na,
Billahi wala am naa mbur fe.
ndeke na.
Waa kay ma la.
Dund nañoo moom jafe-jafe yi metti, parce que man depuis bi mu fi ñëwee ba tey dama déménager suñu kër, ñemeetuma fi fanaan. Ndax premier jour mu dugg si def na action boo xamante ni man bi ma xoolee rek sama yaram ñemewu ma nekk ak moom si biir kër gi. Après maa ngi dem suñu kër di leen ko expliquer sax, ñu ngi may ree naan ma dangaa ragal ak yooyu. Or ko du loolu, parce que man gis naa dérangement bi mu fi dugg see. En même temps si laa dem léegi bu ma soxlaa samay bagage ak yooyu damay jékki saa yi ñëw jël ko, mais bu ma ñëwee wala bu ma amee gan Ñëw fi day jàpp compteur bi di fay, di taal, di couper courant yi, wala mu ubbi robinet yi bàyyi ko noonu, di def ay dérangement yoo xamante ni daal nit ku ànd ak conscience am du ko def.
Est-ce que jot na fi dóor kenn wala mu gaañ?
Non, jotu fee dóor kenn, mais dañuy menacer si biir néeg bi buñ fi nekkee, dàq ñu génn leen, bu ngeen génnul alxuraan yi may tari bu ma ko taree da ngeen di dee si biir néeg bi. Des fois moom daal mënoo comprendre, des fois mu def geste yoo xamante ni da nga naan kii ànd naa conscience tranquille.
Lan la leen mën a def ak équipe bi association Ànd Taxawu Wér yi ñëw fii pour def intervention pour mën ko fay jëlee yóbbu ko ñu mën ko injecté?
Ah, ñun daal defuñu lu dul kontaan ak bég, parce que tamit tëj sa kër nii tey ñeme woo fee toog, ñeme woo fee dugg. Presque une semaine a ngi nii suñu kër laay tëdd si saal ba. Tey neexuma, su ma sañoon chaque jour sama kër laay fanaan, mais nit ku nekk lu nekk da nga koy xool sa bopp bu doon yow la. Man moo tax waa kër gi defuma benn problème, aw ma fi benn problème. Damay ñëw ba démb si ngoon ay vidéo mi ngi sama téléphone, maak moom fi leen toog di waxtaan ak papaam et tout. Ma naan ko sa papa tey bu sañoon du la takk, bu sañoon day da ngay mel ni say moroom noonu, expliqué mi waxtaan ak man waxtaan bu sérieux. Mais xam nga tamit da ngay xaw a ragal tuuti parce que day jékki saay def ay gestes.
Lan nga mën a wax équipe bi fi ñëw tey jël si ko?
Ah, équipe bi fi ñëw daal lu dul sant ak ngërëm ñee na leen rek, kontaan. Parce que man mii rek maa ngi ci doon def ay jéego, maa ngi doon jéem a woo Pape Niang, message naa ko, envoyé naa ko ay vidéo, papaam ñëw naa jox ko numéro Pape Niang, lu ma mën daal maa ngi ko si doon def man tamit. Mais yéen daal sant ak gërëm rek, ndax kontaan nañ torop, gis nañ ñi ngeen di taxawu, na jëm ca kanam.
Alhamdulilah ci liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi doon liggéeyal suñu borom depuis ci suba ak léegi, muy ñaari cas bi ci jëkk di ki ñu jël si woon fii ci diwaanu Parcelles te amoon yéene hospitalisé ko ginnaaw ba ñu ko jël see ànd ak waajuram bu góor ci suba ba léegi. Daanaka bi ñu fi ñëw 10 heures presque, fi mu toll nii 19 heures jot na, ñu ngi woon ak waajuram bu góor bi fële ci hôpital psychiatrique. Lan moo ñu fa yóbbu woon ngir tàqale waajur ak doom bu koy fitnaal, tax ànd taxawu ñu wéradi jëloon décision hospitalisé ko ba pare accompagner ko ci lépp loo xamante ni rek lu ñu war a fay la, ànd taxawu ñu wéradi fayal ko ko ngir ñu jéem a dabandi li nga xamante ni mooy tawat bi te yàlla rek tax. Waaye jaam ak pexem, yàlla ak dogalam, hôpital ba amul place. Def nañ lu nekk pour lijjanti place, mais vraiment hôpital bi amul place. Waaye juróom bu góor fekkee ne lépp xam na ne jéem nañ lépp pour jéem koo internet foofu, waaye place moo amul. Kon lan mooy solution bi? Mooy li association ànd taxawu ñu wéradi di bañ, tey moom lañ def. Lu tax ñu def ko mooy kii ngeen gis ni xale la am 31 ans, Toll ci digg dooleem, waaye waay juróom bu góor la nekkal ak waay juróom bu jigéen, ñu nekk ay mag nag, daj coono bu nekk ci seen doom. Ci amul benn yaay bu bëgg a jàkkaarloog sa doom ñu koy yeew, amul benn baay bu bëgg a jàkkaarloog doomam ñu di ko yeew. Suñ demee ba joxe ndigal ci nañ leen ko defal nii, parce que sonn nañ. Ñun tamit mooy meilleure solution bi nga xamante ni gis nañ ni rek moom lañ ko mën a dimbalee le temps que hôpital en place, ñu wooñu, ñu ñëw jël si ko, yóbbu ko, ñu hospitaliser ko. Loolu mooy sabab bi tax tey ginnaaw moom day nekk ci koñ bi di turbale, nekk ak ay parents di leen menacer. Wóorul, papaam gëj na nelaw, yaayam gëj na nelaw, ndax kan moom, ndax dañu koy bàyyi ci mbedd mi muy dem di tooñ. Gis ngeen ni ñu def kanamam gi, nit ñi duñ ko comprendre, duñ ko yërëm, te ñu ko def nii bu demee feneen def leneen mën nañ ko def lu gën a metti lii. Ndax dañ koy bàyyi ci kër gi muy jël ay arme di fitnaal ay waajuram, duñu am xel mu dal, duñu mën a nelaw, duñu mën a lekk.
Jërë ngeen jëf waa ànd taxawu ñu wéradi. Man dey mën naa seede loo xam ne tey la ma wér. Yàgg naa leen gis ci réseaux sociaux yi. Pape Niang foofu laa gis turam, waaye li nga xam ne moo ma wér tey, taxawaay bi ngeen taxawu tey, musuma xalaat ne àgg ngeen foofu, musuma ko xalaat. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Te jóguma woon, démb lañ ma wax ne dinañ leen woo, te man jóguma woon pour woo leen parce que police laa demoon. Commissaire de police moo ma gis yërëm ma, ne ma xaaral toogal. Ci la woote ne ma xaaral, am na ñu ma lay booleel, bàyyi fi sa numéro téléphone. Dañ leen ki ndekete yéen la woon. May seede ne taxaw ngeen ma taxawaay boo xam ne kenn musuma ko taxaw si mbindeef mi. C'est la première fois. Loo ëpp 10 at a ngi nii may yéeg di wàcc man kenn. Bu amee ñu ma jàppale sama waa kër, mu yaayam ak magam bi nekk si kër gi, ñoom dong laa gis, gisuma keneen, gisuma mbokk, gisuma keneen ku si ñëw jàpp ci amul. Yéen si jiitu. Te nag dama bëgg, bien que am naa métit, ndax li nga wax ni tey suba tey lekkuma, démb laa gëj a lekk ba tey. Billahi wallahi taala, café dong laa naan tey si suba, café noir rek laa naan, dugal ko suma gémmiñ, génn dem commissariat, ñu ne ma ñëwagu leen, ma dellu si ci lañ ma woon ne ma agsi ngeen. Kon maa ngi seede képp koo xam ne ñu ngi leen di seetaan, liggéey bu rafet bi ngeen xam ne yéen a ngi koy liggéey ci réew mi, yàlla na ko yàlla sottali. Lépp loo xam ne natt ngeen ko, yàlla na leen fa suñu borom yeggal. Mënuma leen ñaanal leneen, loolu rek laa leen mën a ñaanal. Ndax wax dëgg yàlla génn ngeen seen alal, génn seen doole, surtout yow mii coono bi nga daj tey ak nattu bi la yàlla suñu borom nattu tey, yàlla na la ko fay. Wallahi sedd naa ko. Courage bi ngeen àndal yéen ñëpp, yéen ñëpp laa wax na, ak disponibilité bi ngeen am, ak cofeel gi ngeen am si kii, taxawu bi ngeen ko taxawu, yàlla rek moo la ko mën a fay, keneen mënu leen ko fay. Yal na leen suñu borom taxaw. Man de kontaan naa, te wóor na ma ne yaayam ji taxaw itam kontaan na, ndax da ngeen ñu delloo mettre ñu en sécurité. Ndax damay tëdd guddi du ma nelaw, damay xoole ba bët set, heure bu nekk yéen a ma ko. Leen ko sunu borom fay. Sama xol fees na tel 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 tel. Émotion musuma jàpp de. Xam nga lu tax? Dañ ma mooñ ci coono. Man dañ ma mooñ ci coono, ndax musuma def lenn ci àddina du armée. Ba ma nekkee xale bu tuuti laa dugg armée, ba ma fay génn am naa 55 at. Kon ci coono rek laa xam. Kon bu fekkee ne dem naa tey ba nga xam ne émotion mu may jàpp, am na lu tax seen taxawaay la. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati. Ak saa yekkoon alhamdulilah, am nañ xol bu sedd lool.
Ginnaaw li ñu taxoon a jóg ak ñi ñu taxoon a jóg, satisfaire lañ ne lii mooy liggéeyu association Ànd Taxawu Ñi Wéradi te Yàlla rek tax. Ma leen di assurer que ni maître bi ñu ko mettre tey si ay waajuram en l'aise, duñu ci yem. Mooy dañuy garantir suñu baay bi ne ko à partir de tey, association Ànd Taxawu Ñi Wéradi, saa bu malade bi waree def déplacement, moom dina woote rek ci numéro bi, ñun ñooy ñëw jël si ko, ñoo koy yóbbu, ñoo koy indi, incha Allahu rabbi. Mention spéciale à toute l'équipe de l'association Ànd Taxawu Ñi Wéradi, plus particulièrement waa Cas Urgent, Baye Ahmed Sougou, Baye Mbaye Kandji, Baye Wuri Ba, Baye Ahmed Niang ak ki nga xam ne moo di Vieux kullu kum ak Baye Wuri Ba. Sant nañ bu baax a baax, gis nañ coono yi, kenn du ci xiif ba jàmbat ko, kenn du ci mar ba jàmbat ko, lépp jaayanteeg Yàlla rek ci terrain bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.